Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Serigne Diop mooy wax ci turu Bangaaj gi nga xam fi lañ bokk ñun ñëpp. May interpellé nag monsieur le maire Abdou Lahad Ka, ndax jàpp naa ne lii fi nit ñi wax, ñu ko fi wax ay mag yi jëmm lañ, di mag ñoo xam li ñuy wax, di aussi itam di mag ñoo xamante li ñuy wax ku leen dégg xam ne seen aqulaay taala rek la ñuy wax. Man nag en tant que Serigne Diop bokk ci Touba, bokk ak monsieur le maire Touba, bokk ak monsieur le maire Xayra, ñuy yeewoo Xayra, sañ na maa wax ci turu Bangaaj. May wax ne courant bii ñuy wax ak case de santé yi ñuy wax ak ndox mi ñuy wax, chaque jour ko jëfe amul benn année boo xamante ni si CRD da am ci dëkk bi wala leneen dana am ci dëkk bi te mayewuñ ay courant, mayewuñ ndox, mayewuñ tali. Te tali yooyu ñuy jël tey, ñenn ñoo xamante ñu ngi ci biir dëkk bi lañ koy jël tali seen kër ba ci seeni biiri daara. Courant boobu ñuy wax, ñenn ñi lañ koy jox ñu jël courant yooyu di ko dawal ba ci seeni biir daara. Jéggi na Touba fi mu toll nii. Loo xamante askan bi ñoo ko moom, taalibe yi ñoo ko moom, ñu war leen koo jël di ko leen ko jox, amuñ ñenn ñu ko jox lu may ñenn ci seeni biir ñu ko jël di ko yóbbu seeni daara ak seeni dëkk. Mën naa ñàkk. Te lii may wax, la preuve mooy Géejawaay ci Sénégal la, mais bokkul ci Touba. Te tey am na canal yoo xamante ni boo fa demee ci boppam kibéere Touba lañ ci def, ñu détourné ko yóbbu ko foofu. Tey am na dëkk yoo xamante ni boo doon dem Belel wala Sambewal jëm ca kaw, am na tali yoo xam dañuy daw ba ci biir daar, da nga koy topp mu jugee Touba daw ba ci biir daar, te boo laaj dañ naan la sëñ diw moo ko moom. May ñaan loolu nga xam ne askan bi ñoo ko moom. Man sëriñ nag maa yëkkat sama kàddu di wax, tey doomu Bangaaj laa, sañ na maa wax te xam naa li may wax. Sañ na maa wax ndax ci biir laa bokk, te su ma ne ci biir laa bokk, jàpp naa ne ñii seetaan buñ gisee wala ñi ma bëgg ñu déglu ko, buñ xoolee dañ xam ne kii wax xam na li muy wax, te conteneur laa yor te tuuti laa ci génne. May interpeller monsieur le maire Abdou Lahad Ka, am na loo ñu waxoon ci bi ñuy ndaw, nga ñuy woo ci sa kër di ñu conseil, di ñu wax, duñ ci dugg, duñ ci sori, waaye ñoo ngi lay ñaan, bëggatuñ taxaw fii di def conférence de presse ci tund Bangaaj, bëggatuñu taxaw naan lii moo ñu naqari, ndax yéen ci jëm boppam dañ leen fee teg, te ki leen fi teg jàpp naa ne bu sañoon benn taalibe du am jafe-jafe, mais ñii ay taalibe lañ di ay murid saadix te ñu ngi dund ay jafe-jafe. Te lii nga xamante ni ñu ngi koy fay mooy ay impôt, amul kenn ku leen cëppale. Man Xayra laa dëkk, Xayra laa dëkk, am naa délégué de quartier, am naa chef de village, mais li ma fi dégg ci impôt ci jëm boppam ñoom ci boppam ñooñu man kuy fay bañ xalaat yokkal la ay carnet, loola nekkatul dëkk bu ndaw. Nañ taxaw ci Bangaaj, yoon wi am na fi, courant am na ci loo xamante ni si séddal nañ ko bii jàll, Bangaaj gis ci boppam. Ñu ngi defaat ay rechargement, am na yeneen yu war a ñëwaat, nañ ci génne seen wàll jox leen ko. Ñun taxawatuñ di ñaan, ndax li ngay ñaan da lay leer ne lii moomoo ko te nga bëgg ci nga sañ caa dem di ñaan ba xam danañ la may, mais ñun li ñuy laaj dañ koo moom, suñu àq ak suñu yelleef la. Duñ mës a taxaw di génn ci Bangaaj, di génn Touba, génn commune bu Touba du mës a nekk ci suñuy xel. Li ñuy xeex dañ koy xeex ba baa ñu koy mën a am. Maa ngi ñaan nag monsieur le maire, lii ñu la wax ni nga bàyyi ko xel bu baax a baax, te nga xam ne ay gone lañ ñu dëkk ci dëkk bi, xam dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, yaroo ci keppaar yu mag nag, yàgg a dégg te xam li xew. Ñiy def recensement ci commune Touba bi, am na ci ñoo xam ne nee nañ mës nañ fee ñëw ay jamono, am na ci ñoo xam ne nee nañ accès gu fi. Bi may ñëw, ñi yor recensement courant bi may ñëw, kii moo ma andi, mën na ci seere, maa yëkkati sama téléphone woo ko, laaj ko moom ci jëm boppam, mu xamal ma ne ñëw fi. Te avant koor man yëg naa ne recensement yi mu ngi am, ndax man jàpp naa ne commune ba mënuñu faa def dara te yëguma ko, mais ci jëm boppam ba fii may xew actuellement ni ñëwuñ Bangaaj. Li tax may interpellé nag ci commission santé, dafa bokk ci li nga xam dafa bokk ci ponk ci dundu doomu aadama, ndax wax nañ ko sànq, imaginer tey jigéen bi amul 9 mois, bis ak si mu war a accoucher, diggante Mbàkke ak Bangaaj 7 kilomètres, Mu toll ci matu nga teg ko ci saret lang-lang ak moom, jëmee moom hôpital, jëmee moom Mbàkke. Waxuma la nga woo oto, waxuma la sax nga woo oto mu ñëw, mais xool leen yooyu danger yi ci nekk, yooyu risques yi ci nekk ci diggante bi, lu ne mën na fee xew. May wax nag ki yor commission santé bi, dama koy woo di ko interpeller direct comme ni may interpeller monsieur le maire Abdou Lahad Ka, muy ma Alaaji Mame Mbaye Niang. Alaaji Mame Mbaye Niang, dañ lay ñaan, man mi lay ñaan, di sa rakk, di sa jarbaat, ndax Bangaaj ku ko war a toppatoo nga, ndax jàpp naa ne sëñ Modou Fadiama Niang ak maam Mor Samb mi nga xamante moom la ñuy wax ci Bangaaj, Alaaji sëñ Modou Fadiama Niang moo ñaan bis bu Mor Samb faatoo ñu fekk ko kër Niang wéttali ko. Kon loolee du lu ndaw. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant aussi itam suñ mbokki journaliste yëpp.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.